Di waaj a génn, bu ko téyee ne ko kaay, bu ñëwee dina ko wax ak moom, te loolu kenn du ko dégg. Te boobaa xam naa ne le président dina ko def. Xëy na problème mu agenda kese la wala affaire de programme. Te sax li mu wax war naa mën a nekk effectivement histoire u lébu, expliqué na ko, mais loolu du woon ci biir Aram, ci biir jàkk juma, après une prière de la Tabaski wala avant, je sais plus moi, avant la ko wax wala après.
Non, julli ba pare.
Il a dit après, ah donc bon, mënoon na ko kii rek, mënoon na ko bàyyi ba mu Ci waaw, jarul woon ci xutba bi, non, jaru ko.
Ci xutba bi.
Bu ñu paree mu téye ko ci ñaari baat rek, ñetti baat, te bu ko waxee dana ko def. Yaa ngi dégg, mais taxaw noonu devant le peuple di ko kii noonu, bon, peut-être que ni moom mag daal buur la.
Imaam dafa juum nga sañ ta wax.
Non, xam nga, non, nit day juum à la base, mais mun nañ ko bañ a waxee noonu, mun nañ xalaat ne rek bu toogoon ak Diomaye wax ko après xutba bi ba ay pare julli bi ba di génn, mu ci nopp rek ñaari baat la wala ñetti baat. Bu boobaa président bi dina xam te dina ko def sax, dina ko def parce que sax président bi sóoraale wu ko woon avant. Loolu yëpp mi ngi ci, mais yooyu ci waxtaanu ñaari kilifa la quoi, parce que Diomaye tamit, même bu fekkee ni sëtam la, c'est quand même.
Bu tuutee ci kanamam kilifaam la. Ma ne bu tuutee ci kanamam.
Président de la République la quoi, te république la ñu wax, ah, qui s'appelle le Sénégal. Donc foofu il faut pas qu'il y ait une confusion, ndax bu demoon jàkkaarloog monseigneur Adrien xaw ma lan.
Benjamin Ndiaye.
Benjamin Ndiaye, monseigneur Benjamin Ndiaye, eh ben ce serait exactement la même chose. Mais dafa kii rek, ndeysaan, xam naa ni peut-être loolu lu ko yelloo la, xëy na am na yu bari yu mu ko war a mën a wax ci ay conseils, te xëy na sax mën na jëriñ aussi le président Diomaye. Donc je crois que ni ça va être rattrapé et puis nañ ko jël bañ ko jëkkati fu mu nekkul. Te waruñu si mer parce que budul dara kay mooy imaamu grande mosquée bu Ndakaaru. Te dama daan dégg sax yonante bi ñu daan wax ne bu daan wax ak yenn, sallallahu alayhi wa sallam, bu daan wax ak ñe kiyam yi, saaba bi, des fois bu ñu tolloo ci yenn niveau waxtaan dañ ko naan lii sa xalaat la wala xalaatu Yàlla la. C'est je pense
Waxu Yàlla.
Moo ko doon wax Seydina Omar.
Sa xalaat la wala waxu Yàlla.
Waaw, moo ko doon wax yonante bi. Waaw, dégg xam nga, donc forcément yooyu ndegam foofu la toll woon, waxtum laa fii ñun ñi nga xam ni ay kii rek lañu quoi. C'est dommage, mais je crois que ça va se régler. Dama si xaw a am tuuti kersa nag.
Moom laa gis moo tax ma bëgg
Waaw, dama am kersa, il s'agit quand même de l'imam de la grande
Xam nga, soxna Aram.
Naam.
Xaw ma ndax moom mat na imaam, waaye kàddu gi moom matul kàddu imaam, ndax teguwul ci xam-xam benn, parce que bu nee yaa ngi jullee sunu jumaa.
Non, j'ai pas aimé.
Sunu jumaa.
La communauté, bon, xam naa.
C'est pas, non, teguwul ci xam-xam. Nan bàyyi rafetal bi parfois tey wax nit dëgg. Jumaa bii di du jumaawu collectivité lébu. Mën naa la wax li ci Baye Niass cotisé, mën naa la ci wax li ci Thierno am na dem cotisé, mën naa la wax li ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde cotisé. Jumaa bi du jumaawu lébu. Jumaawu lébu amul, jumaawu tukulóor amul, jumaawu séeréer amul, jumaawu Yàlla moom moo am. Yaa ngi julli suñu jumaa mooy lan? Loolu du waxu imaam.
Non, dégg la rek, xam naa du dara.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye mat na la doom, waaye président Bassirou Diomaye Faye moom moo la mat baay, parce que c'est le père de la nation. Loolooy dëgg bi. L'institution, la personne Diomaye mën na doon doomam, mais l'institution Diomaye Faye, c'est le père de la nation. Ba pare teg ci ne ñu ngi ren ji, boo amee loo wax waxal. Quand même, c'est-à-dire waxin dafa am.
Waaw, dafa kii trop, dafa ma xaw a.
Ba pare dafa dëgër, ba pare ànd ak joxar bi ñun collectivité logo. Kon léegi président Diomaye, kañ ngeen di seet si ñun collectivité pël? Kañ ngay seet si collectivité séeréer? Kañ ngay seet si collectivité mandial? Kañ ngay seet si collectivité joola? Kañ ngay seeti collectivité sooje? Kañ la fi jóge? Bu dee sax collectivité mu seeti leen que ni ñoom dañoo am république. Vous vous rendez compte de la gravité? République. Une république dans la république.
Mag buur la.
Déedéet, déedéet, loolu waxu yàqu la. Yàlla rek kay buur, mag du buur. Yàgg na ak buur nag, yàgg na ak Yàlla, waaye tax koo doon buur.
Déggin la rek, xam nga.
Non, mais moom na am tamit wax taxaw tim président naan bu ñu rendee ba pare boo amee loo wax waxal.
Waaw, du woon kii, du woon noonu quoi.
Non, quand même, c'est-à-dire am na yoo xamante ne bu ñu ko defee ci penc bi nag, foog ñu lijjanti ko ci penc bi pour mu amati, mais bu ñu koy wër di raay raayal nii rek day amaat. Collectivité lébu, collectivité séeréer, collectivité jo, kenn amu fi jumaa. Jumaay Yàlla la.
Xam nga fii juma.
Tey bis la boo xamante ne dañuy baalante ak waxu loolu. Aliou, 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 jumaa bi ki fi njëkk a jiite du lébu.
Non, dama lay wax.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo njëkk a jiite ci jumaa bi.
Non, imam bi.
Déedéet, non, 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 Déedéet, déedéet, Aliou, bul yàq wax ji. Collectivité moomul jumaa.
Booy, li may wax xam naa ko quand même.
Mais li may wax man xam naa ko.
Xëy na peut-être déggin bi la rek.
Déedéet, maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moo njëkk a jiite jumaa boobu. Nee naa la Baye Niass daf ci def xaalisam.
Waxuma ko njëkk jiite, njëkk def imam, nekk imam laa.
Waaw.
Kan moo njëkk jiite Masalikul Jinaan?
Waaw.
Parce que kooku mooy imam bi.
Non, waxuma la, dama dama ne jumaa grande mosquée de Dakar kenn moomu ko.
Non, dama lay wax njëkk Imaamu
Kan moo ko tabax sax?
Grande mosquée, ñëpp ci contribuer.
Assane II moo ko tabax.
Ñëpp ci contribuer.
Da ci contribuer.
Loolu foofu.
Ñëpp ci contribuer ankañ, mais parce que daf ne yaa ngi julli suñu jumaa.
Mais wax mi déggin la rek.
Waaw, mais Aliou, xoolal sa masla bii nii nag na xaaragum foog lii nii pour que bu mu amati. Président de la République du Sénégal kilifa la quand même, kilifa la. Boo wax ak kilifa tamit dafa am wax bu mën a mel. Mais coow li li ko waral du lii.
Lu mu?
Waaw, mais quand même ça y à un certain moment donné sukkaru koor yeeg, ndéwénal yeeg, xar yeeg, nangam yooyu yëpp, gars yu bëri ci nii gisatuñ loolu.
Waaw, wax ñu
Moom moo tax coow lu bëri. Nañ bàyyi yooyu.
Est-ce que tu vois, non, loolu.
Nañ waxal Yàlla képp nag, ndax Yàlla kese moom moo yooyu kañ ci bërëb boobu noonu. Jumaa bi du jumaawu benn collectivité, jumaawu Yàlla la.
Mais collectivité lépp.
Président Diomaye bu naree seet si toutes les collectivités du Sénégal sont d'égale dignité, elles sont d'égale dignité les collectivités, benn ëpp ci morom kenn. Waaw, yamb yi sax dañuy am gouvernement, yamb yi, waaw.
Yam.
Waaw, demal ci alxuraan di nga leen fa fekk, ils sont très bien organisés.
Diomaye dina fa dem quoi, point barre, jarul fii sori quoi.
Waaye Aliou nag, yow wax nga sa wax nag, bu yow si tu es gêné doo ma bàyyi moom ma wax xanaa na.
Je suis pas gêné, mais c'est que là.
Waaw, mais doo ma bàyyi ma wax li ma bëgg a wax.
Mais Diomaye Diomaye tontu ko sax, jarul ngay.
Lii daf ma metti. Waaw, wax Diomaye dina tout quand même. Lu muy bu tontu woon wax ak moom tamit.
Non, constaté nañu am na ay bémol et puis on passe.
Waaw, mais léegi yow mais.
Dama gis nga énervé nii ma xam.
Mais pourquoi? Mais pour waaye yow énervé woo man, doo ma bàyyi ma énervé.
Suukaru koor yeeg yooyu yëpp bu foofu yooyu ça n'a rien à voir.
Non, bàyyi ma ma mer.
Waroo ko. Ah kon ok, boobu mer.
Bàyyi ma
Waaye jàpp.
Aliou, soo ma dimbaliwul du pare pour ma mën a tëj.
D'accord, amul problème.
Xam nga, donc kon imam da nga koy mët ci xam-xam, te man jàpp naa ne wax gi teguwul ci xam-xam.
Waaw, mais yow soo ko
Non, foofu sax grave, foofu moom grave.
Dimension bi nga wax.
Non, ankay ak a grave.
Lañu.
Waaw, mais
Imam dañ koo natt ci xam-xam.
Xam nga
Mu am ay bémol comme ni ko Aliou waxee.
Wax ji teguwul, non, kilifa.
C'est-à-dire xam nga dañ ne mag dina juum.
Waaw, loolu.
Xam nga mën na ko jëlee sax dans un air doomee ko.
C'est ça.
Ko jaar quoi. Mais ci penc lañ ne.
Waaye man ne leen mbir mi dama xam li ko wundu.
Da nga xam.
Waaw.
Mais Man daal li ma ciy déplorer mooy suñu jumaa ak ay collectivité yooyu tamit, c'est grave, il faut l'éviter.
Waaw, kon. Waaw.
Sénégal, Sénégal la quoi.
C'est tout.
Waaw.
Mais jarul fii.
Jumaa yi néegu Yàlla la, tout le monde contribue ñu tabax ko.
Bu ñu rendee ba pare nga boo amee loo wax nga wax ko, loolu tamit déploré woo.
Loolu la.
Loolu la wax Diomaye de, bu ñu rendee Bu ñu rendee ba pare.
Aéroport dem ñoo ko moom.
Ñu koy bare yokk karaw.
Nga wax Loolu la waxee Diomaye, mais lu ko wax ak doomam.
Ouais, mais
Non, mais y a pas de wax, mais tamit daal tamit bu ñu ko seetaan ci réew mi ko quand même.
Non, man kay je l'ai condamné.
Alors Je suis en train de faire, moi je suis maire.
wax naa.
Non, bul kii.
D'abord